Man gëm naa ne 70 wala 80 yi ñun la ñu àndal. Moo tax li ñuy bëgg a gëmloo nit ñi ñoom, li ñuy bëgg a gëmloo nit ñi mooy kenn pareegul pour élection. Même lenn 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 ci opposition bi, su ngeen seetee seen communiqué, ñu ne ñoom dañuy ñaxtu ci mbirum élection, il faut ñu taxawal ko. Waaye ku am dégg-dégg dëgg, seen wax yépp mooy ñi ngay ut ay argument yi ñuy jox waa ji pour mu reporter élection, naan waaw, waroon nañ def révision, waroon nañ def lii, waroon nañ def laa, l'élection est compromis. Doogal nag nous exigeons la tenue des élections. Foog nañ ni mën nañoo nax nit ñi. Fii Pastef rek moo fi pare bu ñu nootee suba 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 dem élection, ñu gagné élection. Pastef kese, Pastef rek a fi pare. Waxuma ni des ci opposition bi, waxuma ñi wut parti politique foog ni dajale xaalis ak woo ay maire mooy joxe parti politique. Fii Pastef rek a fi pare. Waaye nag tey lañu war a gën a baral mbir yi, parce que ñun bëggatuñu sax ay élection ñi am ay 52%. Bëgg nañu élection bu am gën saa gàtt dinañu dépassé 60 jëm kaw. Loolu la ñu bëgg léegi ci élection. Loolu nag li koy maye ñaar ba ñett la. Bi ci njëkk mooy bu ñu am benn xarma Yàlla suñu diggante. Yàgg naa wax ni Pastef moom rek moo mën a nekk adversaire Pastef ci ay xiiroo ki ngaayoo, ci ay xëccoo, ci ay man maa war a nekk fii, man la ñu war a jox lii, man rek war a nekk candidat. Du loolu mooy defar Sénégal. Balaa nga naan naan ne fa boo jëlee lu mel ni maire Daara Jolof, lu muy rëy rëy rëy, benn maire lañ ci mun a fal. Dañuy fi nekk ñëpp nag mën nañoo nekk maire, xeeb ma ci kenn. Kon li ñuy may ñu bañ a dugg ci ay xiiroo ki ngaayoo yoo xam ne moo ñuy tardé mooy ñun ñëpp nañu démystifier ay affaire poste. Nañ ko démystifier. Ñii ma woo léegi, ñoom ñëpp dañoo démystifier poste, moo tax ñu mën a fa ne ñukk poste ministre ñëw toog. Ñi ma jëfante ñëpp ba ci président El Malick mii ma tudd, su démystifier woon affaire poste du jógee fi mu nekk. Kon képp ku bokk Pastef, la ma lay ñaan, kenn ku ne am nga sañ-sañ am ambition, waaye jiital sa ambition ba mu jar bu ñu tànnee keneen nga mer, daal di banque sa yoxo ne bokkuma, wala nga ne maa ngi dem def liste parallèle, wala nga ne maa ngi saboté. Loolu ku ko def doo patriote. Ku ko def gëmoo dëkk bi, gëmoo réew mi, gëmoo projet bi. Ñaareel bi nga xam ne moo ñu mun a gàllankoor mooy ñu fàtte lan mooy suñu warteef. Ñun ñoo takk càq bi, bis bu ne ma wax leen ko. Lii parce que fekk ko mën ci jamono ji. Maa ngi lancé défi ku mu neex nga xëy ba mu jour bu la neex nga ne maa ngi jógee Dakar, dinaa jaar Ndande, dinaa jaar Louga, dinaa jaar Kébémer, dinaa jaar Jokkul, dinaa jaar ba Kokki ba fii, te fu ma dem dinaa fa dajale lu toll nii, dinaa fa dajale ay nit yoo xam ne jox loo leen xaalis, duyuloo leen ay gaar, ñoom ñoo am seen pas-pas bokk ñëw. Kon Pastef rek ko Yàlla. Kon Yàlla xam na ni gars yi duñ seen morom. Kon yéen ñoom diversion yi ñuy def, saa yu affaire bi xewee métti rek ñu génne benn wax sànni ko, parce que patriote itam nekk ci wax jooju. Man est-ce que mus ngeen ma dégg ma wax ci kuy defar parti, kuy tudd, kuy créer parti? Parce que intéressé wu. Est-ce que mus ngeen ma dégg ma wax ci ku jóge Pastef? Parce que ñaar dafa am. D'abord, dara wàññikuwul ci Pastef. Ku dem, gëm naa ni sa soxna ji nga bàyyi kër ga sax yóbbaale woo. Ñaareel bi, saa su benn demee, 100 ñëw na. Kon ñun suñu yoon warul nekk ci kan moo créé parti ak kan moo dem. Ñoom ngay dégg ñu xëy suba ba ngoon jot, Ousmane Sonko moo def lii, su doxalee woon nii, moo critiqué waa ji, moo njëkk a def lii. Mais man dama yëgul sax ni ñoom existé nañ.
Li may ñaan waa Pastef, bu yéen ñi leen mën a jox code de, yéen rek yéen leen mën a jox code. Su ngeen xëyee di wax ci ñoom rek, yéen tax Sénégal yi xam ne ñii existé nañu. Kon bu leen leen toppatoo ci. Mais surtout diversion yi ñuy def te di ko jaarale ci yenn médias yi, chaque jour ñu xëy def seeni titre wala ñu nekk ci plateau yi. Xam nga, man li ma gëm, Sénégalais yi egg nañ niveau maturité boo xam ne dañuy toog télé di seetaan nit muy wax, ñu naan waajee mun a nettali, waajee mun a wax lu amul. Kooku nag foog na ne mi ngi convaincre Sénégalais. Foofu leen Pastef rawee. Moo tax man mbir balaa mu doon neex rek, lu ñu génn mois d'août bi te defuñu élection, foofu rek la neex. Kon li des mooy lan? Dem leen ngeen placer carte de membre yi. Li fi nekk rek ci journée tey bi, su dee li fi nekk rek jëndoon nañ carte membre, defe naa atteindre nañu quota Daara Jolof bi bu yàgg. Kon dem leen ngeen placer carte de membre yi, muy benn. Ñaareel bi mooy dem leen ngeen continuer waxtaan ak Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi bëgg nañu de, te ci ñun rek lañu am yaakaar. Kon dem leen ngeen continuer leen leeral yenn points yi nga xam ne mun na am lënt lënt. Ñetteel bi mooy gën a ñoŋal diggante yi ci ni ñuy liggéey ak yaatal parti bi. Bu leen gisee kenn ci parti bi. Parti bi du parti Ousmane Sonko, du parti bureau politique, du parti militant de base. Parti bi mooy parti sénégalais yi. Man su ma sañoon 100 % mënul am de, waaye su ma sañoon 90 % des Sénégalais dañuy yor carte Pastef. Kon bu leen xatal kenn. Képp ku bëgg a ñëw, yaatal leen ko, ubbi leen ko, te su ñëwee it na ngeen ko dalal lu tolloog wàccuwaayam. Yi may wax nii, dégg leen ma bu baax, parce que dafa am solo. Maa ngi joxe ay orientation, ay lignes directrices yoo xam ne buñ ko defee, gis ngeen élection bu jotee, jarul sax ñuy sonn ci campagne. Kon yaatal leen, ubbi leen, bàyyi leen nit ñi ñëw. Ku ñëw it, dalal leen ko ci jàmm. Tekkiwul nag nit ki ñëw day ñëw rek toog seen kaw, day ñëw rek ñu jël ko aj ko ci kaw, waxuñu loolu. Waaye yaatal rek nit ñi ñëw, parce que politique du deux moins un, politique deux plus un la. Kon saa yoo wàññee rek, yaa ngi wàññeeku ci politique. Surtout nag suñu jeunesse bi, yéen yéenay parti bi. Bu doon yéen, Pastef amatul de. Bu dul woon yéen, du ma taxaw fii di wax ak yéen. Xam nañ fi ñu jaar diggante 2021 ak 2024. Bu dul woon yéen, nga ci galaw. Waaye nag dafa am loo xam ne ci maturité politique la bokk. Dafa am loo xam ne ci maturité politique la bokk. Étape bu nekk ak li mu laaj. Kon continuer di yaatal. Mbokk yi, Pastef dama ne valeur la, Pastef ay principe la. Xeex nañu ba yegg si fii.